Lu mësta am ci weeru février, Welma Valentin Day, une promo haut de gamme: benn ceinture, benn montre, benn générique kids, manucure pédicure à 35 000 francs CFA, pack argent. Ñaari chemise, benn montre, benn ceinture, benn boîte parfum Grey Mountain à 75 000 francs CFA, pack premium. Benn parfum Oud Highness, benn montre, benn boîte à bijoux à 47 000 francs CFA, pack argent. Benn paquet sous-vêtements, benn paquet caleçon 100% coton, benn montre, benn porte-monnaie noir à 35 000 francs CFA, pack bronze. Benn chemise, benn montre, benn générique tondeuse professionnelle Nova à 47 000 francs CFA, pack argent. Benn chemise, benn boîte à bijoux, benn ceinture, benn lunette plus étui, benn montre de classe à 58 000 francs CFA, pack sargal. Benn montre, benn lunette de vue blanche, benn boîte à bijoux à 105 000 francs CFA, pack platinum. Benn montre de classe, benn lunette, benn porte-monnaie noire, benn parfum Eau de Highness à 72 000 francs CFA, pack premium. Benn montre, boîte à bijoux, benn porte-monnaie noire en cuir à 50 000 francs CFA, pack argent. Le mois de février, un mois plein d'amour.
Asalaamaaleykum. Tey nag ñu ngi nii am dalaay ñuy dem Gambie ci signature contrat bi nga xam ne Jamaïcain moo ko fa teg, muy diggante Leket ak France. Man nag Leket ay sama mbër, yooyu moom ñëpp xam nañ ko. Waaw, Jamaïcain aussi gis nga lii mu yóbbaale pour Leket am na solo. Mais nag ñu ñëw fii am dalaay fekk fi Mbayang Loum. Mbayang, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Fay naa la wuli, fay ñi nga àndal, ñoom Jamaïcain, ñoom Lamine, fay ñëpp daal, fay Gambien yi, xaw ma fay leen, xaw ma nuyu leen, nuyu waa Sénégal aussi, nuyu axlu làmb.
Mbayang, lan ngay def fii?
Ah, fii de li may def moom leer na ñëpp, dama fi woy si rek. Man woy moom may tax a jóg chaque jour, surtout làmb si laa nekk, moom laa xam, moom laa def si fii aussi.
Kon léegi Mbayang jóge na Dakar, parce que Dakar gis nga faa woy nag Mbayang, Dakar moom sa ceeb gis na faa tooy. Kon léegi yaa ngi Gambie léegi.
Ah, comme Dakar doxut day raam te Gambie gi daw, ñu daw si fii, loolu la rek.
Mais voilà, yaa ngi fiy doog a ñëw tey wala yàgg nga fi ñëw lambi Gambie? Est-ce que yàgg naa ubbi?
Yàgg naa di ñëw Gambie nag avant ren.
Man ren laa wax, ren bi.
Ren woy naa fi ñaari làmb, bii mooy ñetteel, waaw.
Gambie ak Dakar ban moo tax ci koppor?
Non, Sénégal nag dàq ko yombul de, mais nag daal ñu ngi fii daal agum. Mais Sénégal dàq ko daal yombul, mais nag ñu ngi Gambie agum comme ñoom moom vent.
Xaay bi bokkul fii dalasi buñ la mayee dalasi, mais est-ce que Mbaye di nga woy fii ñu lay may xaalis dalasi bi?
Fii dañuy maye comme bonjour, maye kese moom day ñuy maye comme bonjour, mais c'est que boo ko weccee moom mooy loolu, boo ko defee CFA du faj dara, jënd ko ay bagage sax mooy gën a yomb. Mais nag dañuy maye xaalis de, fii dañuy maye de, day taw fii, day taw vraiment, waaw.
Kon yow vraiment yëgoo lambu Dakar bu tëj bi quoi, yaa ngi fii.
Non, avant may woy si fii sax yëguma ko vraiment, Yàlla rek moo tax may wax. Lamb yi tëj na, tëggatul presque un an léegi mu mot ko, mais nag man yëguma ko vraiment, waaw, parce que samay fans club bàyyiwuma, te bu dul fans club, fans yi bàyyiwuñ ma. Da ngay toog ba nit envoyé la xaalis. Léegi nii may dugg si sànq si salle bi laa nekk di fecc, am ku may naa daf may envoyé Orange Money. Nit ñi daal baax nañ, en tout cas gars yi baax nañ trop.
Mbayang, man yëguma laa xam, may ma bëgg a xam Mbayang kañ la jëkk a woy lam. Mbayang mag la, Mbayang xale la, Mbayang ndax dafa jékki-jékki di woy, kañ nga doon awu, kañ nga doon àndal? Parce que man wax dëgg yëguma la xam noonu quoi, mais macha Allah fan yi moom daaw ba ren yaa ngi toj. May xalaat kañ nga commencé?
Waaw, man mag laa, duma mag, parce que dugg naa si suma 35 ans ren, le 4 octobre passé, le 4 octobre 85 la. Ñu bari nag nanguñu wax seen at, mais man damay wax samay at parce que wàññiwuma dara. Waaw, wàññiwuma dara, loolu wàññiwuma dara, parce que Yàlla mooy def gudd fan, mooy wàññi ay fanu nit aussi. Waaw, loolu la. Lambu 2006 laa si dugg, te si Khady Diouf laa duggee. Khady Diouf moo ma jàngal woy, ma ñëw fi mu doon sëy mbul jàmme, nekk fa di koy jàng, te aussi dama ko tarbiwu nag, Mu ko tarbiyu gaa ma mujjee woy, parce que ñi fi woy yëpp ñoo ma mag presque, te dama leen fekk groupe Yaa Khady. Mais gëm-gëm mooy yóbbu nit. Nit fu mu egg rek, gëm-gëm moo ko fa yóbbu. Waaw, te damaa gëm li may def, loolu kese la. Dama doon aw aussi, mu may doon boole ak ñoom yaa faya ak ñeneen ak ñeneen, ma leen di awul. Ba noonu lay commencé di demal sama bopp, mu may jox ay làmb. Te année bi ma duggee aussi, année boobu la aw, année boobu lañ ma jox làmb, waaw.
Ah, kon yow ci Khady Diouf nga doon àndal. La moo tax woyam boobu doo ko fa di woy wi ñëpp bëgg rek, njoom jare ka ñaana ruga faaxe maam goore kër sigay woyoo de ko woy?
Non, man woy Yaa Khady laay ubbee làmb bu may ah ñoom jaree kañaan ak ma frère jigéen we loola.
La mooy loolu?
Jare kañaan roga bindo baage ma Juuf o kor sigay, ñoom jare kañaan roga bindo baage ma Juuf o kor sigay, a foda maan layta pele jonga yara laya nano ngele, foda maan layta pele jonga yara laya nano ngele. Yaa Khady loola doon ubbee lamb, man loolu lay ubbee lamb.
Loolu mooy lan ci olof?
Boobu nag moom mënu ma see egg de, falaa mun a yem daal. Bu paree ñeneen ñi dinañ leen ko expliquer.
Mbayang, man, est-ce que li ngay woy ci séeréer mu nga ko woy ci olof?
Non, li mënu ma ko traduire sax, parce que waxuñ ma ne am nampal nu mi lañ ma wax. Ma ne waxuñ ma ne am nampal nu mi lañ ma wax, mënu ma ko traduire. Mais nag am na woy yoo xam ne ay woyu olof lañ, parce que dee koy jaar si suuf ay mbor mi doole neene, dee ko jaar si suuf aye mbor mi doole neen la, dee koy jaar si suuf aye mbor mi doole neene, yaaxar yaaxare aye biir bu rëy du góore. Loolu, waaw, dama koy woy man. Loolu buum la te ah ci olof la, mais dañ koy dugal si rythme làmb ji, dañ koy woy. Waaw, dañ koy
Dina am mbëri ko comprendre, dina am mbëri comprendre loolu. Su ngeen koy wax, dina am mbëri ko comprendre.
Nga gis ñu lay ree, surtout booy woy yaaxar yaaxare police sami leen aye mbër naka police sami leen aye mooy seen mbaaxi maame. Loolu yëpp dañ koy tooñee poli, te loolu yëpp ay woy la.
Da ngeen di leebu waale poli ci biir.
Waaw.
Waxaatal ma xaw dafa ne.
Police sami leen aye mooy seen mbaaxu maame.
Séeréer yi nag nu def la?
Séeréer yi dem bëre ji, séeréer yi ñoo moom làmb ji nag. Yow it gars yi dañ see wàll si rek, waaye ñoo ko moom.
Mais li nga yor ni lan la?
Lii kora la. Léegi xam nga lii mooy cosaanu Gàmbi nag, parce que boo déggee Jaliba Kuyateh xam ne kora lay def.
Waaw, laaj ko léegi lamb kii, lamb simple ak huis clos, est-ce que mën na nekk?
Non, man loolu, man du ma loolu arrangé wuñu nag. Huis clos, kan moo ñuy may xaalis?
Mais yéen dañ leen di fay rek ngeen ñëw def am.
Dañuy fay, mais lu ñuy fay nag, lu ñuy may moo ñu ëpp, moo ñuy arrangé. Parce que tey moom promoteur bi mun na teg ay millions, mais du fay woykat million. Lu ñuy may moo ñuy arrangé. Waaw, muy ñëpp, muy benn bépp woykat nag laay waxal nag. Làmb huis clos arrangé wut ñu, parce que li ñuy may moo ñuy may pour ñuy jox suñuy employé sax laay wax, parce que ñii dañuy liggéey rek comme ñun. Dañuy ñëw di liggéey te dañoo bay ay doom, dañoo am ay njaboot. Làmb huis clos arrangé wul woykat.
D'accord.
Non, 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 je ne suis pas d'accord.
Kon yow fii mu toll d'accord, comme Gaston mu ngi bëgg a teg la 4 avril. Bu la woo, waaw, Gaston la 4 avril la teg Lac de Guiers Eumeu Sène. Bu la woowee pour nga woy, di nga dem wala da nga koy?
Bu ma fayee lu jar ma dem woy, dinaa dem woy.
Su la fee li la gars yi doon fay daaw?
Non, non, loolu du ma arrangé. Comme lamb huis clos la kay, nañu yokk tarif bi rek.
Ah, mais huis clos, est-ce que yokk tarif mën na ci am?
Ah, mun na am de. Man de lamb huis clos bu may woy, di nga ma fay lu ko jar vraiment, man Mbayang Loum personnel, waaw.
Léegi ban promoteur moo la njëkk a engagé ci lutte avec frappe, ne la yaa may woyal sama journée?
Avec frappe, lutte avec frappe, est-ce que du Jax? Lutte avec frappe Jax la, mais à part moom woy naa lutte avec frappe kii nii Eumeu Sène contre kii Mbour Bombardier. Gaston la woon. Pape Thialis la waa xaw ma nan nuñ koy waxee, voilà, Leewtoo. Pape Thialis fa ñoom fayoon nañ ma, ma dem woyali leen. À part kooku jak kii Jamaïcain mooy troisième.
Jamaïcain moom dafa mel ni seen diggante lu jiitu muy tëgg làmb la.
Laa xam nga yàlla mooy boole ay doomu aadama. Kii damaa jàpp ne yàlla moo ma booleeg moom rek, Jamaïcain, yàlla moo ma booleeg moom comme ni ma booleeg yeneen promoteurs yi, mais Kii spécial la daal. Loolu daal Yàllaa ko si suñ borom la jóge, mënu ma see wax ba sori. Waaw, si Yàlla la jóge, waaw.
Fii la def, xool ma li Mbayang Loum.
Waaw.
Lamine Samba.
Waaw.
Lamine TV.
Waaw.
Wuli.
Wuli.
Seen
Fans club, fans club Mbayang Loum. Benn bi fans club Mbayang Loum la.
Fii la def.
Ah, kon jeex na, ñoom ñëpp fii lañ ma def, ñoo ñi nga lim noonu. Man it fii laa leen def.
Non, dalaa jàpp fii laa wax. Lu mu wax nga ne waaw.
Waa, lii xam nga bii pour dagg bii nii dafay bii jafe naa dagg de. Waaw.
Mais nag yow, promoteur yi yëpp ñoo yem lu lay fay wala yëpp da ngay wax rek ñii lii, wax ak ñee lee, wax ak ñee lee?
Xam nga foo gis rek am na say nit. Làmb ji am na samay nit yoo xam ne sax du ma leen wax ne fay ma lii. Yàlla rek moo tax may wax. Am naa ñoo xam ne du ma leen wax ne fay ma lii, mais ameluñ ma àq. Parce que làmb daay jeex ñu fay la. Gis nga Jax moo dem ba yokkal ñu kase. Duñ koy wax dara. Ku mel ne sum production, góor production, ñooñu du ma leen wax dara. Luñ ma fay baax te mosuñ maa gaañ nag. Pour ma wax ko muy leer, mosuñ maa gaañ. Jamaïcain waxi noppi. Waaw, xam nga nit boo xamee àq doomu aadama rek doo lor nit, mais aussi yow doo loru. Parce que làmb ji buñ ko tegee nii si yoon nayoo ci foo dugg da nga ciy génn. Mais booy def dara di calculer da ngay gaañu. Ba pare da ngay gaañ sa xol. Bu ñuy defati bu ñu calculer nañ def rek. Man suma kër sax bu may joxe foofu dara du ma calculer, damay joxe rek. Parce que Yàlla mooy maye. Booy joxe tabe Yàlla moo lay may. Waaw.
Léegi ku mel ni Jamaïcain yàgg ngeen bu doon def bi kolo li mu la fayoon daaw su la ko fay ren loo koy wax?
Loolu kooku maag moom la. Foofu maag moom la. Maag moom la.
Kan mooy sam bëri ci mbëri séeréer yi?
Mbëri man nag ay xarit laa si bëri nag.
Non, non, Mbayang am na koo xam ne moom bëgg nga ko, koo xam ne am nga complice ci séeréer yi nga xam ne booy woy moom dina xam ne lii ngay woy mooy ci moom moo ko moom.
Non, man mbëri ba woyal bëri na di. Yow Adama Diouf mi nga war a bëreel boo woy naa ko te suma gaayen la te yaa ngi nii suma gaayen nga.
Waaw, boobu ko koo faral? Koo bëgg mu daal?
Yàlla na la Adama daan.
Xam nga lii neexut Mbaye, xam nga lii neexut. Momo mo waaw, Momo doom Babou Ngom.
Waaw.
Ne Mbaye tuba li nga wax léegi. Ne neel neel.
Tuub waaw, na doon match nul, mais na doon match nul ku ne ñu fay ko ay millions rek jeex na. Yow sama gaayen nga, yow xam nga la waxin la rek, mais yow sama gaayen nga. Adama dañoo yàgg aussi. Ah, fair play rek, def leen ko fair play, bu leen ci xeex nag fa laa yem.
Balaa ma ñëw ci Momo bi nga jëkkee woy, kan moo la doon accompagner?
Man ñi ma àndal si ay tëggkat bëri nañ. Pour wàllu tëgg ngay wax, bëri nañ tëggkat bu fi nekk woy naa ak moom, liggéey naa ak moom.
Kan nga gën a déggoo?
Non, man du may taamu yooyu. Man boo doon tëgg say pot fii sax ma war a woy damay woy, parce que Sénégal moom métti rek. Comme tey nit bu ma engagé Momo si engagement yi la dépendre ne man maa taam, man maa wax tëggkat ne parce que ren xuloo naag nit sax si groupe mu may naan da ngay taamu, yow yaa fi indi taamu tëggkat, mais loolu du dëgg, du dëgg.
Kon taamu loolu la ñu wax.
Taamu ma kenn moo kooku dafa ne daal da yow yaa fi indi taamu tëggkat. Loolu la.
Kun lay jiiñ boog?
Yaa ngi dégg, man kooku bu dégloo lii dina xam ne moom moo wax.
Kun lay jiiñ?
Kan lan lay jiiñ Momo Ngom?
Momo lañ may jiiñ. Waaw, mais Momo bu du suma doom, sama rakk la. Yaa ngi dégg, Pa Babou dafa maa wax lu bëri si Momo. Loolu nag suma diggante ak Momo la, mais nag ñëpp laa seqal jàmm. Ku engagé tëggkat ku mu munti doon na doon ka nekk alaxira sax nga indi ko muy tëgg, dinaa ko woyal. Mu doon olof, man dinaa ko woyal, mais nag
Dañoo jàpp ne ñoom ñaar rek mooy duo de choc.
Waa ku ma jël Momo, kooku moom la engagé. Tey yow boo seet doon ne Mbayang ak Momo bu ma leen jëlee suma làmb dina neex, moom ngay jël. Keneen mun na laa woo yow nga boole ko ne ko Momo ak Mbayang.
Man li ma gis mooy Mbayang bu gën a sawar ci woy rek moom moo nekk ci sabar yi.
Ah, bu ma jiiñ loolu ndax kii tëgg fii day toj laa moom moo Mor Ngom moo fi tëgg. Te kooku ndaanaan kulli fadr.
Sénégal laa wax, Sénégal.
Sénégal déggoo ma de. Sénégal Mor Ngom ndaanaan la, Maodo ndaanaan la, tëgg Ibou Sène, ñëpp ay ndaanaan lañ. Képp kuy tëgg ndaanaan nga. Waaw, parce que nit dooy ñàkk kiñaan, da ngay wax li am. Sénégal géwél yi ñëpp ay tëgg, te naa la wax leen géwél yëpp a bokk. Man loo tax du may xuus côté googu, sama waxu démb mooy sama waxu tey, géwél yi ñoom ñëpp a bokk. Mais ku ma engagé nag, boo ma laajee nag jox ma numéro moom moo maa yëkkati jox la, nga laaj ma numéro ku munti doon, bu ma ko amulee ma dem lu jënd ko jox la.
Waaw, loolu mooy problème bi. Mais nag buñ may jiiñ ne moom mooy sa tëggkat, ñoom ñoo xam, ñi koy wax ñoom ñoo xam.
Bëri olof yi, kan moo ci sa mbër?
Mbër olof yi ñëppay sama mbër, mais dama am xaritu mbër muy Modou Lo. Reug Reug kooku sama doom la. Depuis ba muy def ay tànk lu bëre tànk lañ doon tase si àll bi, mu ñëw làmbu jonwaar fekk ma foofu ne ma dama laa bëgg a jàpp yaay. Ba bu may bëre bay bëre arène, Yàlla def loolu da koo topp ba nii may wax ak yow dindiwu si dara. Kon te bëgg yëg a koy fay. Modou Lo bi ma koy woy xaw ma ko.
Woyaatama woy woo bi mooy Modou Lo.
Modou Lo xarañ Lo na xarañ to na njom na Yaxya Joob a refa ñige. Modou Lo xarañ Lo na xarañ to na njom na Yaxya Joob a refa ñige.
Loolu mooy lan ci olof?
Loolu laa bëgg a laaj, loolu moom mooy lan ci olof? Parce que Modou Lo dugg séeréer.
Looloo metti nag, ay loolooy metti.
Mais dégg olof.
Modou Lo xarañ Lo.
Waaw, loolu xam nañ ko.
Xam ngeen ko. Naa xarañ to na njom naa mooy comme ni nga xarañee ci làmb ji. Ah, xarañ Lo naa xarañ to na njom naa Yaxya Joob a ref fa ñiig. Yaxya Joob nekk kii naka nuñ koy waxatee, éléphant nu mu tudd, ñay. Waaw, loolu la. Waaw, dama leen boole ñoom ñaar.
Relation Modou Lo ak Yékini sax.
Non, est-ce que relation bi jiituwul woy bi wala? Waaye woy bi de yàgg nañ ko woy te xaw ma Modou Lo sax vraiment. Te foog naa combat bi ak kan bi mu passé si dañu am relation. Si li ma gis, si li ma foog aussi, mun na am ñu am ko bu yàgg, mais foog naa si lay Modou Lo demoon Joal, affaire yooyu ak ñoom Reug Reug ak affaire yooyu, waaw.
Reug Reug moom loo koy woyal?
Retam Caaroy njogoy refo safando diid ke Reug Reug fele bu wene ndim naye.
Waaw, Reug Reug day dàq.
Reug Reug aka bëri ay woy, weer naa ko. Macky Lamtan refu capitaine, capitaine fapum kana sime Reug Reug a in wa genoye.
Ah, boobu moom de di ma ko fekk capitaine moom.
Ay, duma ko wax.
Lan moo tax nga tuddee ko capitaine?
Capitaine la nag, dafa mën bëre nag. Waaw.
Capitaine.
Waxuma ne moo mun ñëpp nag, mais dafa mën bëre.
Capitaine mën naa.
Parce que looy wax fii day leer balaa ñu ma yóbbu kër yaa ma di tax. Waaw, Reug Reug dafa mën bëre.
Waaw, mooy capitaine.
Waaw, capitaine la daal, man daal capitaine laa ko tuddee.
Combat MMA bi noo ko kii?
Ah.
Combat MMA bi.
Combat bi, ah, kontaan rek, kontaan rek. Kooku moom.
Bi ñuy publicité combat bi nga gis waa ji di tourner façon bu nekk mu def ko, tiitoo woon?
Non, tiitu ma, parce que Reug Reug dafa gëm boppam nag, comme li mu wax rek, nee na xaalis bu mu yor si lay defar yaramam. Ah, te du loolu la wax, dafa gëm boppam. Fii ku gëm sa bopp da ngay jëriñu, ku gëmu sa bopp nag xaw ma si yow dara.
Mooy la ci.
Ah.
Non, man lay jëkka non fe fental nga Modou Lo, fental nga doom fental.
Dinaa leen fental beneen yoon.
Waaw, Lutte TV.
Bàyyi leen ba ma ñëw fee.
Fépp, waaw.
Le 21 du ngay ñëw Gambie wala le 28? Balaa ngeen di ñëw ma togg lu ñor.
Waaw, mais léegi.
Wuli Lutte TV.
Non, Lutte TV ak non bu yemalee.
Lamine Samba mu ngi ñëw. Ah, kooku sama waay la.
Reporter ka sa waay.
Ah.
Reporter ka.
Ñëpp ñëpp, waaye bu ko sama waay la de, lu dara mënu koo dindi.
Kuy Bokar?
Doomu ndey la Boucar Lutte TV.
Bokar lan la? Arbitre la.
Donc kan nel xam na ko, nel xamoo ko, Lutte TV la bii ngeen yor micro bii, waaw, da ko yor de, si moom lañ ko xamee.
Nga tàggoo.
Ah.
Waaw, kon kay nga woy Bokar ak Lutte TV.
Non, dama leen boole woon moog Babacar lit, moog Babacar laa boole woon, mais comme Babacar nekkatu foofu dinaa ko changer.
Non, da koy Lamine léegi voilà.
Ëpp naa def Babacar kay mi ngi ci làmb ji ba léegi bàyyiwul.
Mais nekkatul fee.
Léegi.
Ah.
Ba nga joxoon Babacar da nga ko bëri Lamine ak Bokar.
Xaar leen rek, xaar leen ba fee, yéen dinaa leen woyal daal, waaye boobu daal.
Lamine mii ma dégte Lutte TV.
Kii la acum acum.
Yaa mën ñëpp.
Falaa yem.
Looy tàggoo?
Li may tàggoo, yal na Yàlla def jàmm rek si réew mi, def ko si ñëpp daal. Yàlla musal ñu si seytaane, musal ñu si cat.
Ñii ñëpp yaa nag ñoom.
Waaw, ma ànd ak ñii.
Jamaïcain den fay mbayang waay, den fay mbayang waay, Jamaïcain lii départ bu mu bari la waay. Waaw, den fay mbayang waay.
Ëpp nañ ni barke alxuraan, ñi des ñoo ëpp ñi ñëwul, parce que mënoo indi ñëpp tey, lamb ji jeex nga leen di xool. Gaa nag comme indiw ma leen, mun nañ gis ne Mbayang daay tànn ay woykat yu ko neex, mais demeewul noonu.
Tey bu ma jëlee ñëpp indi leen fii, lu ëpp 20 quelques personnes indi leen fii, teg leen fi, làmb ji jeex, doo am loo leen jox. Waa ay 1000 francs du ñu paas egg. Ah, te dañoo bàyyi njaboot. Peut-être tey bu ma indi woon ñëpp, lu ñuy am ci làmb ji, ah, lu ñuy paas mooy ëpp lu ñuy am ci làmb ji.
Man li ma laa si appel, muy Jamaïcain, muy Jax, muy promoteur yëpp, li ñu doon fay Mbayang daaw nanu ko yokk, parce que corona bi jàpp na ko ñii muy àndat vraiment ay ñëpp. Non, non, kaay, non, woy séréer, non, Mbayang, xam nga tey booy yëpp sama mais woykatu olof da nga ñëw rek yow képp nga ñëw woy yow kese, mais yow buñ la jëlee sa oto nga luyee dañ cee.
Ñu koy aw lu mu bari bari du passé benn wala ñaari nit.
Te yow yaa ngi ni macha Allah li fi ne, parce que maintenant huit xam nga tey li ñuy fay woykatu olof yi, buñ la ko fayee yow doo ci gën Mbayang.
Ah waaw, mais nag Yàlla baax na daal.
Ministre des sports, est-ce que mu ngeen jàppale?
Kan?
Matar Ba.
Jàppale wuñu. Wax dëgg ca la.
Jàppale wu leen te muy séeréer comme yéen.
Doon metti tànk moo ma doon metti, gisuma kenn te yëg nañ ko parce que jox nañ ma numéro am, wax na ak moom, mu ne ma daa tukki ba mu ñëw. Envoyé naa ko audio mais tontuwuma. Te man damaa feebaroon. Sénégal ñëpp woy, képp kuy tëgg làmb ren, képp kuy séeréer, xam nga ne Mbayang daa feebaroon. Xam naa 2 mois la Dantec. Yow xam nga si dara, gis naa la yow, gis naa keneen, gis naa Jamaïcain mi parce que da ngay wax. Gis naa ñeneen ñoo xam ne aussi dañuy yëkkati seen xaalis def ko suma feebar. Man fee alalu nit ñi laa fajoo, du suma alal, parce que man bi may daanu feebar 40 000 laa yor suma pochette. Denc naa xaalis mais 40 000 suma pochette. Samay mag jàpp si ak ñeneen ak ñeneen, mais gisuma si axlu làmb. Waa ministre des sports gisuma leen ci.
Damay lancé
War a bàyyi nag nit ki feebar, jàppale woo ko mu dee, ngay indi ay millions. Man bu ma dee woon, ku indi ay millions, damay wax samay, avant ma doon dee, dama doon wax samay kilifa ne ku fi ñëw indi ay millions, delloo leen ko, parce que nit ki feebar bokk ci làmb, da nga koy jàppale te Yàlla tax. Mais nit feebar, parce que gis nañ fi ay mbor yu dee, ñuy dem di leen di jàlle, di leen di jox ay millions. Yaa ngi dégg? Man feebar naa, ñi ma gis bariwul.
Moom
Lim ñi ma gis mun naa leen lim, mais du wàllu ñi yore affaire làmb, du CNG.
Te moom jël nañ ko jongante, mu ne woyu séeréer moo ko gën a neex. Moom Matar Ba. Matar Ba laa wax. Jël nañ ko jongante maag Lamine Samba du yaa ngi fa woon, mu ne woyu séeréer yi mu ñoo ko gën a neex, ba sa woy wi sax da ko woy keroog. Kon ah Wax day tungam seede.
Wax day tungoom seede.
Matar Ba, Yàlla tere tey Yàlla nga gudd fan, mais bu leen amoon dafay dem jaale lu ne jaru ko. Kii dafa feebar te ci séeréer la comme moom, même bu dul ci woyu séeréer, ay mbokk ngeen, séeréer la comme moom. Ta tànkam bi, tànk bi la moo ci ne.
Tànk bi dafa doon metti rek, benn picc daal la defoon ba Yàlla def bu mujjee kii muy néewi daal. Waaw, muy néewi ba ëpp loxo. Après si lañ dagoon fi kii yoon fi futoon yëpp lañ dagoon, parce que dañ ko mujjee greffe, dañ ko mujjee greffe, waaw.
Ku gëm Yàlla la. Barke Sëñ Namad, may lancé appel ministre des sports, parce que nag xam nga la moo tax Lamine ñu koy lancé appel mooy ministre bi ñu dénk làmb. Ah, sport, sport.
Bi ma génnee hôpital, damaa génn hôpital ñib si suñ dëkk samedi, samedi bi dellu si si laa ñëw Fass woy si, parce que tey bu ma amoon si lu ma jàpp, samay nit ñooy dem, mais bu ma amulee si lu ma jàpp, man damay dem liggéey suma bopp. Bi ma ñëwee foofu, dama doon aj tànk bi si sees di woy, loolu laa doon def. Mais nag Yàlla baax na, Yàllaa fi ne.
En tant que ministre des sports, Lamine, man sama père mi dama wax dëgg, en tant que ministre des sports, ah, di def comme li ko Jamaïcain di wax, di recevoir ñoo xam ne du ma tudd seen tur, mais c'est pas bon. Kii feebar, woo ko, mu ne ko dinaa la woo te yëg ko di jàpp ci. Man wuli son lance appel solennellement na ko ministre des sports jàppale, parce que kii tey lamb bu neexee ñun ma man mber laal, olof laa, séeréer laa, mais woyu Mbayang Loum ñëpp a ko bëgg, ñëpp, même Macky Sall bëgg na ko, même Macky Sall day woy woy séeréer, xaw ma olof ndax ma nan.
Parce que ñoom kii bi naka football bi, man bi ma woyalee Lions yi, waa Matar Ba dañ maa sant ma ànd ak ñoom Fatick, mooy bi Lions yi di fay ñëw, te damaa dagg suma yite dem ànd ak ñoom. Kon ñoom bu ñuy gis seen bëgg-bëgg rek, bu ñu ànd ak ñoom si seen bëgg-bëgg, nañuy ànd ak si suñu bëgg-bëgg. Àddina loolu la, parce que sport bi ñun ñëpp a ko bokk, nañ ko rafetal rek, waaw.
Muy ku munti doon, muy man, muy keneen. Man bu may wax, du ma wax pour man kese. Feebar naa, mais samay morom day feebar, parce que Yàlla mooy def feebar si doomu aadama. Mais bu nit ñi feebaratee, muy mbër, muy woykat, ak ku munti doon, si sport nga bokk, nañ ñu gestu, dañ cee bokk. Te alal ji ñun ñoo ko moom, parce que suñu alal, suñu kii daf siy dem. Làmb CNG munoo ci xaalis boo calculer, xaalisu woykat bokk na ci, xaalisu tëggkat bokk na ci, xaalisu mbër bokk na ci. Nañuy gestu.
Man may naa ci appel le DAS du ministre des sports, muy Mamadou Ngom Niang, ku baax la, na ko jàppale.
Dañuy dégg lu ñuy woy de, ay séeréer yu set wet la ñuy làkk, dañuy dégg lu ñuy woy. Kon nañ ñu gestu te Yàlla tax.
Merci.
Waaw.
Moom kenn du ci teg dara. Léegi amateur yéen Cissé, lii moom dafa daw yaram. En tant que ministre des sports, nga kii feebar woo la téléphone, nga ne ko dinaa la waat, te yëg feebaram te yara tere bu leen amoon mun na am sax moo fay jëkk. C'est grave.
Ñun daal ñu ngi def lu ñu war. Kenn nag santu ñu woy de, ñun ñoo jël suñu bopp décision woy. Mais comme demee noonu te woy bi fi mu nekk nii am na fu mu egg, ñoom ñoo ñu war a jàppale. Ku ci feebar daal nañ la jàppale balaa ngay dee ñuy indi ay milliards fekk amatul sens. Bakkan kenn mënu koo jënd, kenn mënu koo jënd. Buñ ko doon jënd kon jënd nañ ay bakkan ñu toog at di dund. Kon man mi jënd naa bu Khady Diouf mu toog ak ñun, keneen jël jënd suma papa mu toog ak ñun, jënd bu keneen ak keneen mu toog ak ñun. Kon nañuy gestu di def, waaw.
Am na solo la, jërëjëf.
Lu mësta am ci weeru février, Welma Valentin Day, une promo haut de gamme: benn ceinture, benn montre, benn générique kids, manucure pédicure à 35 000 francs CFA, pack argent. Ñaari chemise, benn montre, benn ceinture, benn boîte parfum Grey Mountain à 75 000 francs CFA, pack premium. Benn parfum Oud Highness, benn montre, benn boîte à bijoux à 47 000 francs CFA, pack argent. Benn paquet sous-vêtements, benn paquet caleçon 100% coton, benn montre, benn porte-monnaie noir à 35 000 francs CFA, pack bronze. Benn chemise, benn montre, benn générique tondeuse professionnelle Nova à 47 000 francs CFA, pack argent. Benn chemise, benn boîte à bijoux, benn ceinture, benn lunette plus étui, benn montre de classe à 58 000 francs CFA, pack sargal. Benn montre, benn lunette de vue blanche, benn boîte à bijoux à 105 000 francs CFA, pack platinum. Benn montre de classe, benn lunette, benn porte-monnaie noire, benn parfum Eau de Highness à 72 000 francs CFA, pack premium. Benn montre, boîte à bijoux, benn porte-monnaie noire en cuir à 50 000 francs CFA, pack argent. Le mois de février, un mois plein d'amour.